Allahumma anta rabbi laa ilaha illa ant xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'i al-ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'a al-hajat wa tutahhiruna biha min jami'i as-sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka a'la ad-darajat wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jami'i al-khayrat fi al-hayati wa ba'da al-mamat. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki déglukat yi, noo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, mu lëkkaloo ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leer ga nekk Louga. Di nuyu ñëpp nag, di siyaare ñëpp, waaye ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Macha Allah, sunu yeneen sang yi ci dëkk bi fàttewuñu leen, ñoo ngi leen di nuyu ñoom tam te di leen siyaar te leen di ñaanal ci sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Macha Allah, dajeeti nañ ci sunu jotaay bi nu baaxoo séq ajjuma ju jot, 11 waxtu tegal na 4 minute jëm 5. Fas nañu yéene nekk ak yéen ba 11 waxtu di tegal 30 minute ci kàttanu sunu borom. Waaye bu nu indee sunu tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg waxtaane tey, danañ ca dugg, danañu doxal ba 11 waxtu jot. Ni na ko baaxoo def, dañ daan ubbi antenne bi ngir may leen jàpp ndaluk ngeen mën a dugg ci direct bi, mën a bokk ci waxtaan wi. Ku ci am laaj booy laaj fa ahlan wa sahlan, bu ñëwee benn ñu xam ko, ñu peeg ko, wax ca lanu ca xam, wala mu laaj yóbbu daara ji ba ñëwaat, ñu def noonu comme ni nu ko miine ci daara ji incha allah. Ku bëgg a contribuer ci liñ doon waxit, loolu moo nu gënal, macha allah tabaraka wa taala. Kon ku ne xam na ne fi mu nii moom waxtaan wi ci jataay yi, ci kër yeeg, ci grand place yeeg, ci marché yeeg, fépp ci menn mbir la jëm, muy ci bis bii di ñëw ci kanam, ci fukkeelu weer wi ñuy bëgg a dugg, muy aw Tubaski. Tey jii la weer wi waroon a xëy, nga xam ne kon lu mu gàtt gàtt, lu mu gàtt gàtt, kon 2 fan mën na caa des, lu mu gudd gudd ñett, bu ko defee ñu dugg ca weer wa ca topp, muy fi ne ñu ngi ci diggu Tubaski. Waaye aw Tubaski léegi mu ñëw, 2 fan wala ñett moo ci des incha allahu. Bu weeru feeñee ñu dugg nag ci aw Tabaski sul xeexda. Ci fukkeel ba nag am na xew-xew bu ci jullit yi def, xew-xew bu siiw, xew-xew bu ñépp xam, muy jaamu Yàlla gun ciy def goo xam ne Seydina Muhammad salawaatullahi wa taslimaatu alayhi, moom mi nga xam ne mooy sunu yonent, moom la Yàlla tànn yónni ko ci noonu, moom moo na ko sant. Loolu moo tax muy jaamu Yàlla goo xam ne buñ koy classifié, maanaam buñ dee wax fu mu toll ci wàllu ñor, ke doo dégg kenn farata la, sunna rek ngay dégg ñu wax, donte sunna sax suñu feddali la, waaye sunna la. Ah, sunna nag mooy lu yonente bi santaane wala ñu san wala ñu mu loo xam daal moom moo ko wax wala ñu wax ko mu dégg ko noppi ca niñ ko tënke. Sunna la nag suñu feddali, suñu feddali nag ëpp na sunna su woyof, comme ni mu amee ci farata, nga xam ne farata moom farata rek lay doon. Bu ñëwee ci sunna dañ naan sunna su woyof ak sunna suñu feddali, nga xam ne day weesu wàccuwaay sunna, day yéeg jëm ca farata waaye du ca yegg nag.
ca yegg. Kon doonte loolu moo tax ñuy wax sunnatun waajiba, ndax lu war mooy lu nekk farata. Ci sara dañuy wax waajib wala fard ci loo xam ne Yàlla moo ko santaane muy lu war. Waajib la ñuy wax wala ñu ne fardun. Buñ ne hada waajib mooy lii dafa war, buñ ne hada fardun mooy lii dafa farata, maanaam daa war. Ci sunna si nag dañuy wax sunnatun waajibatun, nga xam ne moo lay xamal ne yéeg na ba raw yeneen sunna yi, waaye aggul nag ki nekk farata. Sunnatun waajiba la fard. Loolu moo tax boo demee ci téere yi jàngale yooyu, buntu yi nga xam ne ci la ñuy jàngee yooyu dañ cey boole ngénteeg bépp jur goo xam danañ ko rey ngir ak jaamu Yàlla, dañ ko ñuy tuddaale. Waaye dañuy waxe naan wal udhiya sunnatun waajibatun ala man istataaha, ala man istataaha, sunnatun waajibatun ala man istataaha. Sunna la su feddaliku wala sunna la su war, maanaam su feddaliku weesu na tolluwaayu sunna, yéeg bay wuti farata waaye yégewu ko, yeggu ca. Loolu mooy loolu la sunnatun waajiba di tekki. Kon deret ji niy tuur ci bisu fukkeel bi wala bisu fukkeel ba ak ñaar wala fukkeel ba ak ñett, ndax ñetti fan la, deret jooji sunna la suñu feddali. Yonente bi moo ñu ko sant ñu di ko def ngir jaamoo ko Yàlla. Looluy mbir yi Seydina Muhammad moo ko santaane, ñu di ko def ngir jaamoo ko sunu borom. Yonente bi nag am na boroomi secret la, te Yàlla da Yàlla Alxuraan ñëw na ci yoon ba tey, topp leen Yàlla te toppaale yonente bi, atiiu llaha wa atiiu rasula. Gannaaw Yàlla moo ne topp leen Yàlla toppaale yonente bi, kon yonente boobu lu mu santaane day daal di jege farata, da koy daal di nekk sax. Donte ci définition farata dañuy wax naan, boo demee ci ahkaamu sharia dañ naan farata mooy loo xam ne obligation la, mënoo koo ñàkk def, sañ bañ la. Sunna mooy loo xam ne yonente moo ko santaane. Loolu ba tey li Yàlla santaane am na ñoo xam ne dañ koo boole ca la Yàlla, li yonente bi sant na dañ ko, am na ñoo xam ne dañ ne la Yàlla santaane day àggu fa, waaye lu ko jege la, ndax ci biir wax Yàlla wax na ne topp leen Yàlla toppaale yonante am. Kon lu mu santaane boo ko mënee def ko, lu war lay doon ci yow, def ga kon dalay war. Loolu moo tax boroom xam-xam dañ naan sunnatun waajibatun ala man istataaha, ca ka ko man. Bu ko defee, bu fekkee jaamu Yàlla rek leen bëgg te génne ci aada yi nga xam ne moo ko gàllankoor, moo ko diisal, moo ko tax a yegg fii mu nekk, loola bu fekkente ne génne nañ ko ca, day daal di woyof tooy, ndax du looy def ngir sa famille, du looy def ngir kenn, danga koy def ngir Yàlla. Looy def ngir Yàlla nag, gannaaw Yàlla moom li ngay def ngir moom amulu ko njariñ, xanaa kontaan ci jaamam bii di ko defal lii rek la ci am. Nga xam ne kon loola war naa mën a woyof toy ci ki koy def, war naa mën a woyof toy ci ki koy def. Léegi nag jafe-jafe bi dëgg nag li ko waral mooy yenn yi ci dugg, aada yi moo ko diisal, moo tax mu metti, moo tax mu yegg fii mu yegg. Kon Tabaski liñ ciy def lépp la ca nekk ak jaamu Yàlla, la ca nekk ak jaamu Yàlla mooy tuur ga nga cay tuur deret. Lépp lu diine santaan nag am na nuñ ko ware, am na nuñ koy defe, am na nuñ ko bëggee. Jur ga nga koy tuur, gannaaw bu nu waxee àtteb jaamu Yàlla gi ci sharia, Maanaam du farata. Tabaski du farata, waaye sunna la suñu feddali. Loolu moo tax bu ñuy wax ab atteem ci sharia dañ naan sunnatun waajibatun, sunnatun waajibatun, sunna la su war ci ki ko man. Kon foofu ku ne daal dinay xam yow yaay kan ci atte bii. Boo ko mënee daal def ko ngir Yàlla. Yàlla ji nag bala moo sell danga caa génne lépp luy nuroog aada, rawatina yenn aada yi nga xam ne daanaka day dem bay not jaamu Yàlla gi. Am na ñoo xam ne aada ji rek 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 moo tax ñuy def, bu dul rek aada ji daanaka duñ ko def. Loolu nag lii nag du aada kese, xanaa am aada mënees koo génne ci nit, ndax nit doomi aadam la, al insaan Ibnu aadatihi, kenn mënu koo tàqale ak aadam. Waaye nag sharia lislaam loolu lay jëriñ. Yoon wi Yàlla yónnee jox ko ay nit, du mu ay luwaa di ay digle ak i tere, la muy jëriñ mooy tàqale la ak aada ya nga xam ne daf lay gàllankoor ci sa dund, dafa lay gàllankoor. Da ngaa war fexe ba tàqaloog yooyu aada. Bu fekkee kon tur nga deret daal ci bis boobu yi, boo ko jékkuwut ca bis ba ca topp, boo ko jékkuwut ca bis ba ca topp, fukkeel ba, fukkeel ba ak benn, fukkeel ba ak ñaar, fukkeel ba, fukkeel bi ci aw tabaski muy weer wi ñuy bëgg a dugg, nga xam ne ñetti fan moo tey ñu dugg ko, mën naa nekk sax ñaar. Fukkeelu fan ba mooy bis bi njëkk ci tabaski, ca lañ bëgg ku ca tuur deret ja, moo ca gën a ñor, moo gënal sharia. Boo ko mënul wala nga am gàllankoor, mën nga koo def ci bis ba ca topp, bisu fukkeel ba ak benn. Boo ko amul wala nga am gàllankoor, mën nga ko def ci fukkeel ba ak ñaar. Waaye bu fukkeel ba ak ñaar jàllee, bisi tabaski yi jàll na, déwénati. Jaamu Yàlla la goo xam ne diire biñ ko mën a def ñetti fan la, waaye bis bu njëkk baa gën, ba ca topp topp ca, ba ca topp moo ca yées. Deret yiñ ciy tuur yan, bu ñu waxee tuur deret mooy wut ak jur nga rey, maanaam nga rendi ko ci. Jur yooyu yan la? Jur yiñ mën a rey ci tabaski ngir jaamoo ko Yàlla, ngir toppe ko ndigalul Seydina Muhammad mi nga xam ne moo nu sant loolee, yan jur la? Jur la, gàtt la, nag la, gëléem la. Gàtt la, nag la, gëléem la. Gàtt mooy xar ak bëy. Gàtt mooy xar ak bëy ak nag. Kon nag mën naa tabaski, ak gëléem, gëléem kon mën naa tabaski. Boo ko waxee ci Sénégal day mel ni da ngay gént wala ngay léeb, ndax ñun loolu bariwu fi. Waaw, ñun gàtt la ñuy tabaskee. Ca gàtt ba sax nag ñaare ña ca ëpp, mën naa ne 10 yoo gis juróom-ñeent ya gàtt la ñuy tabaskee. Gàtt mooy xar ak bëy, waaye xar a gën nag ci sharia. Xar moom lañ gën a taamu. Ci xar moomu ñu taamu it, wala ci gàtt boobu ñu taamu, nee nañ war naa mat at. Am nañu ne at ma mën naa manqué sax tuuti. Am na sax ñu ne bu amee jëmm, comme yenn xar, yenn jur yi nga xam ne dañuy am jëmm, 8 weer ya sax dana tax mu dana mat. Waaye nag am na ñu ne at ma daal moo gën a wóor, 12 weer. Bu tuuteeg bu rëyee, bu amee 12 weer daal àgg na ci ati manum tabaski.
Kon gàtt ba nga xam ne gàtt daa boole xar ak bëy, dañuy bëgg faaw mu mat at ba dugg ci atum ñaareelam. Looloo gën a wóor, donte nee naa am na ñu ne at ma mën naa manqué. Bu fekkente ne nag la nag, jóge naa ci gàtt maa nga ca nag, faaw atam day ñetti atam day mat ba mu dugg bu ñeenteelam. Ñeentee sax la cay manqué bu mu bari. Bu fekkee yow amoo gàtt, nag daal nga am, nag wañ wa matum tabaski mooy nag wa nga xam ne mi ngi ci ñeenteelu atam ba dese ci tuuti. Waaye bu fekkente ne amoo gàtt, wala gàtt bi nga am mënee su ko rey, amuloo nag, wala nag wi nga am matut mënee su ko rendi, gëléem rekk a fi am, gëléem gay matum tabaski faaw, gëléem gay mat tabaski faaw war naa mat 6 at. La cay manqué bu mu bari, bu matut it la cay manqué bu mu bari. Kon gàtt mat tabaski mooy ma mat at 12 weer. Bu dee nag 4 at, bu dee gëléem 6 at, bu dee gëléem 6 at. Ñett yi yépp bu ci nekk manees na koo tabaskee. Manees naa tabaskee gàtt, xar ak bëy, manees naa tabaskee nag, manees naa tabaskee gëléem. Waaye nag gàtt gën nag, nag moo gën gëléem. Kon gëléem a gën a yées, gëléem moo yées ci lu ñuy tabaskee. Bu dee ci gàtt nag, góor ga moo gën jigéen ja. Bu dee gàtt, xar a gën. Xar mu góor ma moo gën, mu góor muñ tàpput ma moo gën mu góor mañ tàpp. Kon boo tàmbalee ci xar mi nga xam ne moo gën, xar a gën, bëy topp ci, nag topp ci, gëléem a yées. Xar moomu gën nag, xar mu góor mu ñu tàpput moo gën. Tàpp lu ñuy def xar yu góor yi la, ngir dootuñu soxla xar mu jigéen, nga xam ne danañ yomba yafal. Ndax xar mu góor mi bu fekkee daane ci biir xar yu jigéen yi di jaxasoo ak ñoom, di lekk lam lekkoon mu di ko yemalewaat ci ñoom, maanaam du yomba yafal. Loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo bëgg xar yu góor yu baax yu suur, dañu leen di tàpp, donte loolu sariya nanguwu ko. Sariya nanguwul tàpp am xar, sariya nanguwu ko, dafa xaram. Am xar Yàlla may na la nga jëfandikoo ko, waaye mayu la nga di ko lor, mayu la tàpp ko ngir mu duuf nga mën koo jaay lu bari, loolu dafa xaraam, dëgganut, kenn waru koo def. Donte ñu ngi koy def nag, ñu ngi koy def, waaye li ñuy def te dëgganut daa bari, waaye dëgganut de. Na ñépp xam ne sharia islaam yi nanguwut ngay lor ak jur ngir di ko jariñoo rek. Même ñaas gi ñuy def sax, ñaas gi ñuy def sax am xar ngir xàmmee ko ak jur jaaduwut, dañ koo tere. Boo bëggee sa jur gi nga xàmmee, ñu xàmmee ne yaa ko moom, la nga cay def na doon loo koy takkal wala yenn, waaye bu mu doon ak weñ gooy tàngal ba mu tàng nga ñëw teg ko ko mu lakk aw yaramam, def fa màndarga, loolu dëgganut. Doonte nag ñu ngi koy def, sunu aada la, aada yi ñi yoru jur la, dañuy bëgg seenu jur, surtout boo ci yoree yu bari, da ngay am sa màndarga moo xam da ngay bëgg di ko def ci sa jur yépp ñu xàmmee leen. Waaye bu fekkee màndarga ma luy gaañ yaram wala loola dëgganut, wutal yeneen màndarga yoo xam ne loo leen di takkal lay doon, wala yeneen pexe yoo xam, wala mu nekk loo xam ne da nga ko ciy rëdd, loo xam ne da nga ko ciy rëdd lu mel ni peinture. Peinture gaawut a deñ. Bu fekkee laaj na sax boo ko defee bu amee ab diir bu deñee nga defaat ko, waaye tàngal aw kii ba mu tàng jër nga di leen ko teg muy lakk seen yaram, Loolu sariya nangu ko. Kon bu góor buñ tàpput ba tam mat at ba teg moo gën cim tabaski. Bu fekkee bu yu góor yi fi am yépp nag dañ leen a tàpp, donte nee naa tàpp dafa xaraam, dëgganul, boobaa kon moo ca sës. Gis nga li muy araam, li muy dagana di boole nañ ko ci choix bi, parce que dafa nekk suñ aada, dafa nekk aaday nit, dafa nekk aaday ñi yor jur gu bari, ñu wut ay màndarga, seeni màndarga di ko ca def ngir xàmmee ko, ngir xàmmee ko dong. Faale wuñ gaañ giñ koy gaañ, yàq gi ñuy yàq yaramam seen yoon, waaye dañoo bëgg daal xàmmee ko. Loolu nag sariya mayewu ko. Kon bu dee am tabaski, xar mu góor mu ñu tàpput moo gën, xar mu góor mu ñu tàpp moo ca tege, xar mu jigéen moo ci tege. Kon xar a gën. Wa fuhulu da'ni fi lxadaaya afdalu min xisyaaniha, wa xisyaanuha afdalu min inaathiha, wa inaathuha afdalu min dhukuri lmaisi wa min inaathiha, wa fuhulu lmaisi afdalu min inaasiha, wa inaasu lmaisi afdalu min al ibili wal baqari fi daaya. Noonu lañ ko catégoriser. Xar mu góor mu ñu tàpput, xar mu góor mu ñu tàpp, xar mu jigéen, bëy wu góor, bëy wu jigéen, nag wu góor, nag wu jigéen, gëléem gu góor, gëléem gu jigéen. Yooyu mooy suwaay, yooyu mooy tànneef yi nga xam ne noonu lañ ko tegalee. Waxtaan wii nag maa tànn pour def ko ci jamono jii. Mënoon naa gën a teel sax, mënoon naa gën a teel, ndax li tax mu mën a gën a teel mooy gannaaw nit ki mën naa teel a amam xar, te moom xamul ba xam xaram moom yi man na lim koy doye wala déet. Kon waxtaan yi ci diine di santaane daa mat di teel a def, nit ñi di xam ñoom fan lañ féete. Ki nga xam ne jëndoon na am xar, wala mu yaroon am xar, wala mu yaroon, wala mu yor ay xar ak i béy ak i nag, war naa xam ban la ci diine taamu. Xar ya am na ci yu ñu tàpp, am na ci yu ñu tàpput, war nañ ko wax ban la ci diine taamu. Ndax lii muy def bëgg aw yàpp rek taxul mu di ko def, ak jaamu Yàlla la, dañ ko ko sant. Kon li ngay def ngir jaamoo ko Yàlla nag, doo ko defee nam la neexe, danga ko war a defe na ko sariya islaamiya bëgge. Loolu moo tax fexe ba xam nuñ ko santaanee am ci solo.